Bonsoir chers téléspectateurs, jaa ngeen jëf ci taamu geek programme yu Télévision Futurs Médias. Merci de nous rejoindre, Soir d'info. Ay ni ñu koy defee ay bés bu ne, tey la mercredi 10 décembre 2025, ñu fas yéene waxtaanee actualité ak tolluwaay réew mi. Tey jii ñu fas yéene waxtaanee wàllum politique ak wàllum yoon, ndax ki ñu dalal di Djiby Ndiaye, nekk coordonnateur NFA, mooy Nouveau Front Force Alternative, di ab maanaam mouvement politique, waaye di yëngu tamit ci wàllum yoon, ndax li ñuy ñaxtu wala li ñuy joytu lu bare bare mooy, bu ñu sukkandikoo ci yenn ci seen ay kaddu, mooy daanaka mbiri ñuy salfaane wàllum yoon. Dañ ko waxtaanee tey jii sax la ñu jagleel bis bi nga xamante ne la ñu duppee, la ñu jagleel droit de l'homme. Moo tax ñu dalal kii di Djiby Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu, di rafetlu bu baax teewaay bi ak ni ñu nangulee teew tey ji ci TFM di Soir d'info.
Maa ngi lay fay bu baax, monsieur Ndiaye. Maa ngi lay remercier ci invitation bi. Di remercier waa kër gi yëpp, di remercier toute l'équipe technique. Di nuyu également l'ensemble de vos téléspectateurs par du Sénégal et d'ailleurs. Di am mbégte bu baax ñëw ci émission pour waxtaanee ak yéen actualité bi.
Mu ngi noonu, mooy Nouveau Front Force Alternative, mooy NFA. Lan mooy nan nga ñu mën a daanaka tënkalee rek mbir moomu nga xamante ne mooy mouvement bi nga nekk?
Merci beaucoup. Bon, NFA mouvement politique la boo xam ne juddu na, cela va faire maintenant daanaka léegi mu mat at. Bon, ba mu juddoo ba léegi nag, ci contexte bu xaw a tendu, bu xaw a doy waar la juddoo. Parce que ba muy juddu fekk na ñii jot nguur gi. Bañ jotee nguur gi, ñoom waa PASTEF, ñu seetlu ne Sénégal am na benn moment boo xam ni liberté yu ci ëpp ci yi sénégalais amoon commencé na maanaam ndërmeelu. Ñu seetlu ne ñu toog nañ fi daanaka lu toll ci diirub at, autorités yi bees yi nga xam ne jël nañu nguur gi nanguwuñu dara loo xam ne jëm na ci marche wala jëm ci contestation wala jëm sax si wax sa xalaat. Ñu gis ni jàpp yi takkarnaase lool, arrestation yi takkarnaase lool. Ñu gis ni vraiment revanche bi ñu bëggoon ak fayantoo bi, mais mel na tulleeg Mali.
Pourtant ñoom nee nañu, bu ñu sukkandikoo ci ki jiite Pastef, Ousmane Sonko, nee na ñoom ta ñëwuñu pour fayantoo te doxaluñu doxalinu fayantoo.
Waaw, justement, xam nga moo tax man la NFA ba mu juddoo, bu ngeen seetloo marche bi njëkk def ci opposition bi, NFA moo ko organisé. On n'a même pas informé nos camarades. Dañu yeewu suba, xool situation dëkk bi, analyser que xam ni lii mënut a continuer. Parce que bu ñu demee ba ci réew ki yor nguur naan awma opposition, dama jàpp ni danger la ci démocratie. Bu ñu demee ba ci nguur ñu jàpp ni opposition dafa war a, comme ni ñu ko doon waxee ñoom seen expression, raser les murs, wala dañu war a dem toogi, wala benn nguur moo fi nekk, mooy dox, mooy buum, mooy bumi. Boobu nag bañ koy def, ñoom dañu fàtte ni Sénégal opposition yàgg na fi, taxawaay yàgg na fi, démocratie yàgg na fi. Loolu moo indi nag ñun au niveau du NFA, bañ ko créé, boo xoolee action bi njëkk def bokkoon na ci dem ci ambassade yi ak représentation diplomatique yi, daan boole ak daan yëgle ñi nga xam dañ daan nekk ci kaso bi, ñu leen fay téye téye boo xam ni jàpp nañ du woon dëgg. Defal nañ ko ñu bare nag ñoo xam ne sax jaruñu koy cité fii. Ñu ci bare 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 ba ci badara bi ñu war a waxtaanee. Ku ci nekk jël nañ sa dossier yóbbu la si fa si ambassade yi, bañ demee ba suñuy pexe ci wàllub yoon jeex. Pour wane ni effectivement droit de l'homme yi ak liberté yi ak maanaam sañ-sañu sénégalais yi commencé nañ ko perte. Moo tax bu ngeen seetloo, bañ defee première marche boobu, organiser ko fii, te maire, le préfet de Dakar détourné woon suñu itinéraire comme ni muy def ñëpp rek. Saa yoo déposé ne rond point bi laay démarré, bu xëyee suba xool gis ni rond point boobu peut-être mën naa am mobilisation wala jege na foo xam ne arrangé wu ko, mu sànni la beneen lieu. Loolu ba mu ñu ko defee, ñu ne ko d'accord, lu si mën ci am rek, ñun marche boobu daañu ko amal. Moo tax ñu doon def loolu pour lan? Pour que sénégalais xam ni réew bu ñu la ko joxee da ngay bàyyi nit ñu wax, réew bu ñu la ko joxee da ngay bàyyi nit ñi ñu critiquer la, réew bu ñu la ko joxee da ngay may citoyen bi mu am regard ci li ngay def. Te loolu moo commencé woon nag sancu Sénégal. Loolu mooy jaan ji commencé woon sore ci biir kër gi, te buñ ko fa bàyyi woon, kenn dootu ko fa mënti génnee.
Donc da ngeen gis ni yéen bi depuis bi ngeen commencé xeex bi, mi ngi yëf yaa ngi évoluer.
Mais absolument, parce que ba ñu demee ak ñoom si wan leen ni leen mënu leen tere ñi ñu marche. Ñu bañal ñu suñu première autorisation. Ñu ne d'accord, bañ ngeen ko, tey la àjjuma, waaye bu lëndee incha Allah daañ delluwaat bureau préfet, déposé waat une deuxième autorisation. La nga wax ñu wan la ni da on va vous mettre en tant qu'autorité devant le fait accompli. Mais bañ ko defee, defaat ko, si la ñu am autorisation, commencé marche. Ba ñu marché, mobiliser sax fekk ñu ci. C'était juste pour génne sénégalais yi: bu ngeen amee lu leen naqadi, bu leen jël arme, bu leen jël fetal, génn leen ci mbedd mi ngeen naqarlu ko. Bu ngeen gis ne ni dëkk bi doxul te d'accordoo leen, wane leen ni d'accordoo leen, quel que soit li ngeen jàkkaar lool ak lu ngeen jàpp ni mbir mi doole am na ko.
Bu ngeen gisee ni également li ñi ngeen fal, li ñu waxante woon ak yéen ba ngeen voté leen, loolu respecté wuñ ko te taxawee wuñu tànk pour respecté ko, si wàcc nañu yoon bi, génn leen ngeen ne leen wàcc ngeen yoon bi, ngeen dellu si yoon bi.
Est-ce que teelu Dañ leen doon doog a tabb rek.
Foofu la NFA taxawoon. Waaw, xam nga ñun waxuñu ko. Ñoom ñii autorité bees yi, kenn si seen ay kilifa, Ousmane, moo ne carrément: bàyyi leen Sénégal bu ngeen falee nit di ko may délai de grâce. Délai de grâce soxlawuñ ko. Ñoom 2 mois la ñu waxoon ne bu ñu toogee lijjanti réew mi. Ñenn ñi si ñoom dem nañu ba ne livre solution bi sax pare na. Bis bu ngeen ko ubbee, pexe yépp sotti. Xam nga kon kooku, wax dëgg Yàlla, ñun sax dañuy yéex a jóg, waruñu woon xaar muy mat at. Kooku ba ñu faloo ca lendemain ga, defe naa ni fa la ñu waroon commencer marche ak di leen laaj. Parce que nag ku am solution yi ba ngay opposé wu, amoo moyen, yore woo xaalis, yoroo relation, yore woo benn institution di opposé wu, xam solution yi, yaakaar naa ne bu ñu la falee nga yor nag moyens yi, war ngaa mën a doxal nit ñi gis. Te loolu la ñu gisagul.
Djiby Ndiaye nekk coordonnateur bu NFA, mooy Nouveau Front Force Alternative, moom la ñu dalal, di ab mouvement politique ñuy waxtaanee seen mouvement bi. Waaye wax nga ko sànq, mbirum Badara Gadiaga nga xamante ni biñ ko tegee ak loxo boobaak léegi mat na 150 jours, mooy 4 mois quelques jours yoo xamante ni dollee ko ci ne biñ mi ngi mi ñu te ci loxoy yoon.
150 jours.
Bu ñu fàttali ko, juge d'instruction bi joxoon na ko liberté provisoire, gannaaw ba ci saa si mu daal di koy contesté procureur de la République. Nan nga mën a jàngatee situation bu ni mel?
Waaw, xam nga ñun nag, gis nga, ñun nag mbirum Badara Gadiaga daf ñu commencé nag jaaxal nag franchement, parce que wax dëgg Yàlla, li xew ci Badara raar na mu am ci justice. Parce que ñun dañ jàppoon ni, sëñ bi, ñaar nit bu ñu defandoowee infraction, Amadou Ba député moo toog télé fii TFM wax ne Ousmane Sonko, télé lañ nekk, ñëpp ñëpp xam nañ li mu wax, kàddu yi ñaaw, ne Ousmane Sonko daa seeti woon ndaw soo xam ni ab jaaykatu yaramam la, pour waxee ko wax bu rafet, ba ne justice bi ku seeti kuy jaay yaramam kooku client nga. Badara ñëw jaar ca fa mu jaaroon, waaye ci wolof. Waaw, ñu jàpp ni bu fekkee ni li Amadou Ba wax, Badara répété ko, ñoom ñaar ñi ko doon waxante infraction daa am, maanaam infraction maanaam def lu yoon di tere. Si lu ñu jàpp ñun, waaw, bu ñuy jàpp xanaa ñaar ñëpp la ñu war a jàpp. Waaye ñun lu ñu gis mooy dañ jàpp Badara bàyyi Amadou. Waa léegi li xew mooy ñun li ñuy laajte mooy seen diggante ñoom ñaar, lan moo fa mën a différencier ñaari wax yi ba ñu bàyyi fa Amadou Ba, jël Badara Gadiaga dugal ci kaso gi pendant 150 jours? Léegi ñun lu ñuy suñu problème mooy kuy jàpp, ñun dañu jàppoon ne ñun bu ñuy arrêté, ñun citoyens yi, infraction la ñuy jàppee, du nit ki lañ jàpp, infraction bi nga def lañ jàpp. Te boo xoolee ci cas bi.
Kon yéen da ngeen jàpp ne ñoo salfaañe
Mais cas bi boo xoolee, mais jàppuñu Badara, déedéet, parce que mais jàppuñu Badara ci infraction, jàppuñu Amadou Ba. Xam nga lu ñu def? Dañ fa bàyyi infraction bi, dem jàppi nit ki. Parce que boo xoolee li am fii, visé wuñu infraction. Parce que bu fekkoon infraction bi dëgg la te muy principe ñu ciy toppee, Amadou Ba ak Badara, bu Badara nekkee chambre 24, Amadou Ba chambre 25 lay nekk Rebeuss, parce que ñoo koy bokk. Parce que ñoom ñaar bu amee commission d'infraction, ñoom ñaar ñoo commettandoo infraction bi. Waa léegi nga seppi Amadou ju dugal Badara kaso. Waaw, bu boobaa nag ñun sañ nañu nag laajte nag ne waa ñoom infraction bi lañu sanctionné wala Badara Gadiaga lañu sanctionné? Te ñun lu ñu gis mooy Badara Gadiaga lañu sanctionné, parce que nag nañ waxante dëgg, li mu nekkee woon moo leen neexul.
Léegi nan ngeen ci taxawee yéen mouvement NFA, mooy Nouveau Front Force Alternative? Nan ngeen ban nan mooy xeex bi? Wax nga ko sànq, am nga ay jéego yi nga xam ne yéen a ngi koy dox ci ambassades yi ak fan.
Waaw, xam nga d'abord balaa may ñëw ci jéego yi, xam nga ñun dañu jàpp ni, parce que ñun ay légalistes lañu, code de procédure pénale moo may procureur, article 179, ñëpp xam nañ ko, que ni moom am na droit, bu fekkee juge bi bàyyi na la, am na droit bu ko neexee mu interjeter appel ne d'accord ma, dama koy téye ci kaso bi. Def na ko ñetti yoon. Def na ko première fois ci juge bi, defaat ko beneen yoon ci même juge bi, ñu dem chambre d'accusation, mu taxawaat bañaat. Bii nag, bii yoon chambre d'accusation mooy daj dëpp gi.
Dem na ba suba.
Dem na suba lañ ko war a yeewi létt wala ñu firi ko. Léegi nag ñun li ñu wax mooy ñun amuñu problème si procureur jël ay prérogatives am, parce que loolu yoon may na ko, amuñu si problème. Ñun suñu problème mooy gannaaw justice la ñuy wax, ñu respecté leen, ah, amuñu ak ñoom problème, ah, mais dafa am ay laaj yu ñu leen sampal, parce que bu fekkee ni juge bi moom nee na te sax na ci ca la dëgër Ne Badara dafa war a ñibbi, procureur ne Badara dama koy jàpp. Waa léegi dama lay laaj, juge bi lan la xam lu Badara lu procureur xamul ci juge, ci dossier bi? Juge bi ban élément la am bu procureur amul? Mais même dossier bi la, Ndiaye. Même procédure bi la, même enquêteurs yi ñoo enquête, même nit yi ñoo entendre. Léegi bu fekkee ni procureur dafa bañ, mais na génn def conférence de presse nañu ñun kii ñun suñu bañ gii may bañ nii, lii moo tax may bañ. Mais bañ gi dara da ko expliqué wul ci droit, parce que dama jàpp ni le juge est un responsable. Le juge bu ne di du dama koy bàyyi, affirmé waat ko, confirmé waat ko, desuñu lu dul ay chambre d'accusation. Chambre d'accusation ne bàyyi naa ko, benn nit taxaw ne ko doo génn. Waaw, nit kooku du génn wax ñu lan moo tax mu téye ko ci kaso bi. Parce que nag benn dossier mënul am nag ñaari décision. Nag dañuy waxtaan aussi, question de logique la. Benn dossier jaar tribunal, jaar parquet, jaar fépp, ñu war koo àtte, juge bi ne man bàyyi naa kii, libéré naa ko, na ñibbi këram. Ba juge bi rek wax, il a tous les éléments, parce que nag bu ñu waxantee dëgg, procureur mooy enquête le juge d'instruction bi. Procureur mooy jot dossier am, ñu enquêteur defal ko enquête, mu lem lépp ne ko am instruction bi, xoolal ma. Waa léegi yow ndaw li nga xooloo sant ko liggéey, mu liggéey, liggéey, liggéey ba liggéey bi sotti, ñëw fekk la sa bureau, fëgg la ne la pare naa ci dossier bi, bàyyi ko mu ñibbi, nga ne bàyyiwuma ko.
Yow miin nga, xam nga bu baax Badara ak mbir yi, xeex bi nga xam ne yaa ngi ko ci xeex ngir ñu bàyyi ko. Mujjee nga ko gis? Kañ nga ko mujjee gis? Ci lan la nekk jamono ji? Est-ce que mën nañu wax ni am na yaqin, mën nañu wax ni confiance que ni mbir yi dina jeexal ci jàmm?
Waaw, Badara moom vraiment ba ma koy mujj seeti, wax dëgg Yàlla, état de forme bu am solo laa ko fekkee. Vraiment un homme, il faut le dire et le redire, digne, koo xam ni ñaanul njekk, saraxuwul, jéggaluwul, baaluwul. Pour muy leer, li mu bëgg te defe naa ne moom la ñëpp bëgg mooy justice. Nañ ko teg ci yoon. Ci yoon mooy fii infraction am fi sëñ bi. Te man ba ma toogee ak Badara wax naa ko, nee naa ko li ñu la doon toppee ba ca njëkk yow ak Amadou Ba, débat boobu yoonu procureur nekku ci. C'est-à-dire que ñoom dañuy wax toujours bàyyi leen magistrature bi. Effectivement dañ leen war a bàyyi ñu liggéey en toute liberté, parce que yoon moo leen fi teg. Magistrat kenn mënul ci moom dara parce que constitution moo ko protégé. Mais également ñoom tam nañ ñu bàyyi ñu débat, parce que bu fekkee yow débat politique, ñoom dañ lay seetaan télé di xool loo wax, lu la mën a toppee ak foo juum. Sëñ bi bu yàggee nag ñu indi leen ci débat politique bi. Loolu mooy problème bi. Léegi nag man ni ma fekkee Badara, wax dëgg Yàlla moom justice lay laaj. Te justice boobu dama yaakaar ni lu simple la. Lenn la, da nga jiiñ nit, chargé ko, li nga ko chargé ñaar yëpp dañ na. Ku ne xam na ni li Badara wax la Amadou wax, te Amadou épargné nañ ko, te li bàyyi Amadou waroon na ko mën a bàyyi mu dem. Kooku di benn. Ñaareel ba, jiiñ nañ ko société. Jiiñ nañ ko société. Man face à face laa doon wax ak moom. Société bi moomu ko. Kaka moom génn nee na moomu ko, xamu ko, amuñu benn relation. Jiiñ nañ ko fi fond ay xaalis, ne dafa am ay comptam yoo xam ni ay 10 millions wa ci nekk, daf koy utiliser pour taal réew. Sëñ bi, 10 millions mën naa taal réew? 10 millions, 10 millions nga xam boo génnoon fii léegi xool waa Yàlla yi léegi yéene leen ko balaa nga ñibbi sa kër 10 millions yi jeex. Ñu ne daf koy utiliser pour taal réew mi. 10 millions yooyu dem nañ ci ay comptam, ñetti comptam. Benn ba daanaka sax da ko tëj, amul woon dara. Ñaar ña ay bor a fa nekk. Mooy kooku nu muy taalee réew?
Léegi démarche yi ngeen jël na fi ne taxaw ci ngir wax naa ko sànq, 150 jours la def ci kaso bi. Moom Badara Gadiaga nekk chroniqueur fii ci Télévision Futurs Médias ak émission bi di Jàkkaarloo. Bañ ko tegee loxo ak léegi mat na 150 jours. 150 jours mooy 4 weer ak lu topp ci ay fan yu nga xamante ni mi ngi ci loxo yoon. Ëllëg mën nañu xam fan lay mujjee, ndaxte maanaam nangul nañ ko lii di liberté provisoire, waaye ñi ngi déglu ki nga xamante ni ñooy ñi yor wàllum yoon, ci mel ne procureur bi, ba xam ndax dina ko téewaatam déet.
Waaw, xam nga nag ñun daal liñ siy wax mooy dañuy bañ mu ñaaw. Lu tax mooy ma dañuy bañ mu ñaaw mooy nañu éviter suñu justice bi sentiment que day topp nit si jaay doole. Nañu éviter image boobu sénégalais di ko am, parce que nag gis nga Njaay, lépp loo gis perception la. Njaay, doo invité fii sa benn plateau, sa plateau fii, doo fi invité benn juriste bu sérieux bu la mën a expliquer lu tax Badara Gadiaga nekk kaso. Benn article mun la ko tegal fii stable ci. Bañ ngeen ko ba yéen gis ngeen débat yi. Saa ñu sulee ci débat dossier Badara Gadiaga, ñun chaque jour on est sur les plateaux. Amul benn juriste bu sérieux bu wóolu boppam. Xanaa nga nekk avocat Pastef, ñoom moom mën nañu expliquer lu ne. Mais ngay juriste bu sérieux, respecter sa bopp, droit bi sacré si yow nga koy wax.
Xam nga ni amul dara lu justice mën a toppee Badara Gadiaga. Moo tax dañuy éviter ñun. Man de, pour man, jarul yegg procès. Te nag gis nga, mon cher, juumte mën na dal ku ne. Justice day juum, mon frère. Ay nit jàpp nañ leen ci erreur judiciaire, tëj leen 30 ans. Ay nit jàpp nañ leen ci erreur judiciaire, tëj leen 40 ans. Ñu génn, mais taxul justice boobu sa ngéem lay indemniser, dédommager la, jéggalu la. Je pense que Badara dafa bokk ci catégorie googu. Dañ ko war a bàyyi. Buñ ko mënee indemniser, ñu indemniser ko. Xam naa ni sax soxlawu ko, wala bokk ñu jéggalu ko.
Justement.
Parce que wax dëgg Yàlla, fi ñu ko téye te foofu laay ñëwee. Question de droits humains day ñëw.
Voilà.
Question de droits humains day ñëw.
Transition bu baax.
Transition boobu.
Foofu laa jëm si woon.
Voilà.
Question de droits humains, ndaxte tey wax naa ko sànq, mooy journée internationale des droits de l'homme. Yan message mën nañu wax nga mën a lancer état beeg ak daanaka nguur gi ngir liberté publique fii ci Sénégal, ngir mu nekk loo xamante ne lu ñu war a gën a mën a ñoŋal la?
Waaw, xam nga, droit de l'homme yi moom, actuellement si loxo Diomaye Faye la nekk. Xam nga yow, droit yi mënoo ko améliorer, man mënu ma ko améliorer, wax rek la ñu mën. Dafa am ku ñu fal ne ko defal ñu ay rupture, mu woote jam ñaajo ne bu soobee Yàlla dinaa génn Conseil supérieur de la magistrature, bàyyi mas ma bàyyi ak juge yi seen cëggalu buy, sama yoon nekkatul ci magistrature bi. Ñu teg ci 4 weer wala 5, mu toog jàkkaarloog Sénégalais yépp ne wax dëgg Yàlla, la ma waxoon maa ngi koy seetaat, néew ma waaw, néew ma déet. Xam nga loolu yaa am fi yaakaar ci droits humains dana jafe. Parce que ka war a tax droits humains dëgër, war a protéger Sénégalais, war a protéger constitution bi, moom ci boppam moo xamul lan la bëgg. Parce que yow mënoo campagne ci slogan boo xam ne da nga ne yow en tant que Diomaye Faye, justice yi moom, Diomaye dafa amoon problème ak justice bañ jàppoon ko. Bu leen fàtte loolu, Diomaye dafa faloog loolu, frustration boobu la faloo. Président ci boppam dafa faloog frustration d'avoir été en prison injustement. Waaye yow tey nga ñëw, amul dara loo amélioré pour que Sénégalais bañ dem prison injustement. Kon tey nga xam ni kon ñun suñuy problème droit de l'homme nekkul suñu loxo, nekkul sa loxo ci yow, nekkul sama loxo, nekkul ci loxo sax organisation de droits humains. Ñun xam lan la ñu mën: alerter, yuuxu, maanaam jébbaane.
Justement,
loolu rek la ñu mën. Mais nag sëñ bi, tant que defoo réforme, li Sénégal yëpp di jooy mooy lan? Mooy dépendance parquet beeg ministère public. Parce que lii ba dara dal ko tey du dara. Ministère public bu bëggul mu génn, du génn, parce que dañ naan ko carrément maintenir sa appel.
Lan ngeen di proposer?
Waaw, mais li ñuy proposer mooy fexe ba képp koo xam ni mën nga dara ci wax, mën nga dara ci alerter organisation internationale de droits de l'homme yi, ñi nga xam nee naa la du ñoom ñooy def droit, waaye mën nañu alerter, seen kàddu am na fu mu yegg. Bu soobee Yàlla daañ jël suñuy kayit, jël ay dossier Badara, nañ ko defalee woon États-Unis, ambassade États-Unis, ba ñu wooñu laaj ñu lu xew, ba ñu expliqué woon. Moo bay wooñu rek pour laajte situation am vraiment, parce que nit la koo xam ne tamit aussi dañ jàpp ni niñ ko traité du noonu. Dañ jàpp loolu. Dañ jàpp ni également ñi ñëpp wax mooy dëgg, kenn d'accordul ci arrestation Badara Gadiaga. Waaw, léegi nag loolu bu ñu fa tolloo, dañuy comme que ñoom yëgal nañ leen ba ñu yëg ñoom. Daañu dem nag fi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy sàmm nag àq ak yelleefu doomu aadama. Parce que nag doomu aadama, nit, bakkanam ak santeem ak maanaam jàppam dafa nekk loo xam dañ ko war a teg fu leer. Loolu yëpp dafa sacré. Gannaaw nag xañ nañ ko liberté am, te problème liberté, ku nekk xam na ni charte yëpp ci àdduna daf ko protéger. Muy Déclaration universelle des droits de l'homme, muy déclaration du Mandé ak muy déclaration muy bu constitution Sénégal. C'est-à-dire que liberté moom du nit lu muy négocier moom. Gannaaw nag 150 et quelques jours doomu jàmbur mi ngi ci kaso bi te kenn mënul teg ci table ji loo xam ne mën na koo expliquer. Boobaa nag ñun dafay jaadu nag ñu dem fi ñu war a dem, maanaam daañu seeti incha Allah organisation des droits humains yi, daañu seeti incha Allah organisation yi nga xam ñi ngi Sénégal di société civile, soumettre leen dossier bi, parce que ñoom tamit xëy na Yàlla may na leen ñu mën a woo autorités yi, mettre leen devant le fait accompli, xamal leen ni kii ngeen téye rafetalul image Sénégal, rafetalul deru Sénégal. Te yaakaar naa ni Diomaye Faye mi ñuy dégg nekk suñu président, si situation yi ba mu fi nekkee, bañ ko fàttalikoo tëj bi ñu ko tëjoon ak commentaire bi mu defoon sur Facebook, yaakaar naa ni tey jii bu démb doon tey dana fexe ba loolu du am ba mu ciy dugg kaso. Kon na ko fexe ba def ko ba kenn du ci dugg kaso.
Beneen poñ bi mooy longue détention yi tamit bokk na ci seen combat.
Waaw, xam nga.
Gis nga ni ñoom ñi nga xamante ni nguur gi yees gi ci wàllum yoon ñi ngi ciy def ay jéego ba yooyu ñu mën ko saafara, parce que saa su ne bokk na ay questions yi nga xamante ni day ñëw. D'ailleurs Assemblée nationale nga xam ci jamono ji ñu ngi dalal jëwriñ yi. Loolu question yooyu bari na ci li muy ñëw. Nan lañ mën a def ba saafara mbir mu ni mel?
Waaw, xam nga kii longue détention yi, boo ko bëggee xam sax da ngay dem prison. Nii si biti mën nga ko bañ sax sentir. Prison ngay dem gis ku tëdd foofu 5 ans.
Mais ñu ci bari ñu bu ñu génnee ñi def témoignage yi.
Mais yu extraordinaire.
Voilà, da ngay gis ku def 5 at, wax dëgg Yàlla, ci benn dossier, kenn mus koo àtte, kenn mus koo woo, kenn mus koo entendre, mu tëdd fa, tëdd fa, tëdd fa ba dossier ba réer. Da ngay gis ku ne la dossier man sama dossier dañu ma dem ñu ne ma réer na. Bu ñu demee ba mu réer, dañuy obligé bàyyi la. Am na fa man cas boobu gis naa ku ne dossier dafa réer, ñu mujj koo bàyyi sax mu dem. Am na yeneen dossiers yoo xam ne day gis koo xam ne dafa tëdd 5 at, 5 at yi xamul luñ koy jiiñ, mësul taxaw tribunal, mësul gisee ak avocat, amul sax moyens yi, sonn lool ci biir kaso bi. Nekk fa ci ay difficultés yu extrêmes. Ma yaakaar ni am na lu code bi wax, am na lu droit bi wax. Dama jàpp ni 6 mois ku ko def ci instruction, ñu renouveler waat beneen 6 mois ci instruction, même bu procureur parewul, dañ la war a bàyyi nga ñibbi sa kër. Parce que nag yow du yaay jiiñ sa bopp ak di àtte sa bopp. Ki la jiiñ bëgg laa àtte, bu fekkee ni amul preuve pour téye la wala pour jàpp la, wala dossier bi amul assez d'éléments pour téye la kaso, dañ la war a libérer nga ñibbi dellu sa njaboot ba keroog ñuy am lu ñu la jàppaatee. Moo tax nag longue détention yi moom dafa nekk loo xam ne moom géej la Sénégal moom mënul fer.
Lan la ci seen mouvement Front Force Alternative di proposer comme solution?
Oui, xam nga ñun dañ jàpp ni képp koo xam ne maanaam tey da nga dund loolu tey, déjà dañ jàpp ni képp koo dund longue détention, génn defoo dara, lu ñu jàpp lu mu gàtt gàtt gàtt, dañ laa war a ndàmp. Parce que nag ay àddunaa ngi yàq si kaso bi, sëñ bi. Imagine toi 5 ans ci prison bi, amoo benn activité professionnelle. Boo génnee, ku lay jël? Société bi dalay xoolee bëtu yow que ni yow defkat nga. Ah, say mbokk ñu ci bëri doot ñu la accepté. Fii kaso benn fan rek, am na ñoo xam bu ñu la rombee commissariat garde à vue rek bàyyi nañ la. Waxatuma laa def nga dugg Rëbës. Rëbës, charge sémantique bi moo diis. Xaw ma dañu war a changer tur bi, xaw ma dañu war a xool tuddee ko leneen, xëy na tam ñu tuddee ko prison àjjana, def ko ñaari mots, waaye charge sémantique moo diis. Ba de telle sorte que dañ jàpp ni ñun longue détention li ko fi mën jëlee mooy ñu fexe ba ki nga xam ne maanaam dañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi, tëj bu yàgg, pare amuñu ci moom benn preuve, bàyyi ko, nañ ko indemniser. Te buñ koy indemniser, nañ ko jëlee ci fonds juge yi ak magistrat yi. Fonds yi ñuy fayu, nañ ko fay jëlee di indemniser ñi nga xam dañ leen fa jàpp. Loolu mooy dëgg.
Loolu mooy saafara si.
Loolu mooy saafara si.
Indi saafara.
Bis bu ñu commencé laal fonds yi ñu yor ñoom pour di ci fayu weer ak dinañ ci joxe indemnité, bis bu ñu xamee ni ñoom lii kii ñu jàpp mu tëdd fi 5 ans, 6 ans, kenn attewu ko, ñu xëy bis yeewi ko bàyyi ko noonu, bis bu ñu si coppatee 2 millions wala 3 millions fay ko, bu ñu ko sentiree seen poche, daañu xam bu baax ni ñuy attewaat ak ni ñuy téye nit ñi si poche. Loolu benn pexe la.
Am na solo. Am na solo, pexe yi dina bari. Xam naa nañu amaat occasion dalal la yow Djiby Ndiaye, nekk coordonnateur NFA, mi nga xamante ni ab mouvement politique la, mooy Nouveau Front Force Alternative. Ñu dalal ko tey jii ngir mu ñëw waxtaanee mbirum mouvement bi, waaye waxtaanee tamit mbirum Badara Gadiaga. Fàttali ni biñ ko tegeek loxoog léegi mat na 150 jours, mooy 4 weer ak lu topp ci ay fan. Mu ñëwaat ci ak ñoom seen mouvement bi, liñ ci yëngoo ngir ñu bàyyi bi ñu jàpp, ñu bàyyi jàpp gi ñu jàpp kii di Badara Gadiaga. Ñëwaat na ci nu mu gën a yaatoo ak démarche yi nga xam ne ñu ngi ci. Ñu ngi lay jaajëfal. Waxtu bi moo ñu xoj.
Jërëjëf.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateur.
Mais maa ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla rek bu subaa incha Allahu ñu bàyyi le détenu politique Badara Gadiaga mu ñibbi këram. Vraiment, parce que yàgg na ci kaso bi, dafa am ay activité, dafa am njaboot. Te nag am na loo xam ne Sénégal war nañ koo weesu. Fu ñuy jëlee nit di ko dugal kaso, te dugal kaso bi amul kenn koo xam ne maanaam tey jii mën nga wax lu tax kii dugg kaso, mënoo ko teg ci texte, mënoo ko teg ci droit, mënoo ko teg ci code pénal, mënoo ko teg ci infraction. Ñuy ñaan Yàlla justice bi bu ñu topp seen xol. C'est vrai, mën nañ leen critiquer parfois, c'est normal, parce que dañuy administrer, léeg-léeg duñ d'accord ak ñoom. Mais nañu xam ni bañ ñu leen. Non, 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 bañ ñu leen. Dañ leen bëgg Sénégalais yi nawloo leen. Nawloo boo xam ne bu ñu defee ñëpp tàccu leen. Ñun bañuñu ku ñu jàpp njaay, bu ñu defee jàppuñu, mais jàppuñu ci jàpp boo xam ne da ngay yemale.
Ñaaxanaay.
Tëddee njaaxaanaay. Dañu bëgg justice bu tëddee njaaxaanaay. Parce que ñun ñu ngi gis, ñu ngi gis ay nit di wax ay musiba naaru laay. Gis ngeen ko tey, seen benn naataango wax lu rëy a rëy rëy. Gis ngeen nu mu demee, ñu ngi ko dugal, ñu ngi ko yóbbu flagrant délit. Te bu ma ko waxoon dem instruction, bu ko Badara waxoon dem instruction, yow mi boo ko waxoon ñaandool ma la ko dem instruction. Dañu bëgg nit ñi di tëddee njaaxaanaay. Te instruction boobu sax moo jaadu, parce que xam nga lu tax? Xëy na journaliste boobu fa mu ko waxee tey démb, xaw ma barki démb, si télé la ko waxee, ñi koy seetaan. Loolu mooy yoon. Nit ki boo waxee wax boo xam ne ci pénc nga ko waxee, flagrant délit nga war a dem. Mais boo waxee wax boo xam ne xëy na dafa laaj enquête wala dafa laaj lëxmbët, boobu baa nag ñu yóbbu la instruction. Dañuy ñaan rek justice bu tëddee njaaxaanaay, di ñaan ñi nga xam ne ñooy waa parquet ak ñu yor dossier Badara ñu delloo si seen xel, wàccee tension bi, may ko liberté provisoire. Mais bu fekkee ni tamit aussi mën nañ ko bàyyil sax lépp, teggil ko ko mu ñibbi këram, nañ ko ko teggil mu ñibbi këram si jàmm.
Jaajëfal nañ la.